Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, amaat mbégte, contentement si ànd bi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak émission bu mag bi di Seen Xalaat. Tey jii ñu àndaat ak Diagne Solution, bokk foofu si waa Pastef, bokk si ex parti bu Pastef. Foofu la Diagne Solution bokk, fii la daan toog naan Pastef nii, ñun Pastef naa Pastef nag. Antoine Félix Diome tas na ko bi mu doon ministre de l'Intérieur, dem na jàpp nañ Ousmane Sonko, tëj ko, ñu wàcc ko. Ñoom Diagne Solution nee na ñi ngi wut solution ba léegi nii amaguñu ko. Parrainage bi nañ ci waxtaan lu yaatoo yaatu, incha Allahu rabbi, ndax xam ngeen ni parrainage yi ñëpp a matal, ñëpp ngi am ay millions, te yooyu lépp ay doublon la. Loolu moom incha Allahu rabbi nañ ci dikk waxtaan ak seen moom si nu mu gën a yaatoo ak seen taxawaay, seen plan B. Loolu lépp incha Allahu rabbi daal danañ ci waxtaan ak moom, waaye dinañ waxtaan ak moom it ci réew mi, tolluwaay bi, incha Allahu rabbi. Loolu yii nag, bala ma koo nuyu, damay gërëm Modou Diouf mi nekk si xarala gi, Abdoulahi ak Abdou Top ak ki nga xam ne mooy maa jigéen Diop ñi amee initiative bi, Alaaji Sa Njoogu Mbeng ak Sohi bu Diop. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Bitigu Solution ñi ngi jàkkaarloo Walf Fadjri, bu ñu xëyee 8 heures nañ fi nekk ba 17 heures. Kon ñi ngi gërëm Kanji ak sëfoor si ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ñëpp, di gërëm it ñi nga xamante ni ñi ngi war a ñëw te egseeguñ, ñi ngi leen di xaarandi incha Allahu rabbi. Abdoulaye, ñi ngi lay ndokkeel bu baax a baax, liggéey bi rafet na. Diagne Solution, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di nuyu sénégalais yu ñuy seetaan yëpp ci réew mi ak diaspora bi. Di leen nuyu Baye Masséré, di nuyu ñoom Sanjoogu ak ñoom ma jigéen ak sama xulowaale.
Kan la si son bu wala?
Sooy bu comme temps yi dama bàyyi quoi.
Sooy bu sa doomu ndey la.
Mais di nuyu sénégalais yëpp daal. Di leen di rafetlu tamit seen taxawaay ak vraiment lu am solo yi ngeen di def ci réew mi. Maanaam nit ñi ñu ngi ree, ñu ngi kontaan, mais du tere tamit yéen a ngi ciy jàllale message yoo xam ne lu dëggu la aussi tamit daal. Xam naa ne daal vraiment kër gi daal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi. Kër gi seen kër la, du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Tey ji nag xam naa ne waxtaan wi moom daanaka yaa koy amee. Ndax tey ji dama lay bàyyi ñu waxtaan ci parti bu Pastef. Ngeen taxawaloon ko, amoon ci initiative bu rëy nag. Yàlla dogal ñu tas ko, ne leen bu ma déggati ngeen tudd parti bu Pastef, ba yéen ñi nga xamante ni yéen sa bokkoon sax ñi meetu leen a wax parti bu Pastef, mais ex parti bu Pastef. Biñ ko tasee, ndax jéem ngeen a waxtaanaat ak groupe WhatsApp yi? Ndax tëj ngeen groupe WhatsApp yi ngeen créé woon pour turu Pastef? Ndax tëj ngeen groupe WhatsApp yi?
Non, tëjuñ dara.
Ah.
Xam nga lu tax tëjuñ ko?
Tëju leen groupe WhatsApp yi ngeen créé woon turu Pastef?
Tëjuñu dara, ñu ngi doxal comme ni ñu doon doxalee. Parti bi defuñ ko woon ci caaxaan, dañ ko defoon ci yoon. Kon bu yoon xoolee ba li nga xam ne dal na président Ousmane Sonko, ñu koy massaw. Li ñu mën a wax mooy jour bi ñu jàpp Ousmane Sonko, bi ñu ko jugé, maa ngi woon tribunal, bokk naa ci ñenn wala ñaar ñoo xam ne ñu ngi woon tribunal ba kii bi jeex, ba procès bi jeex. Xam nga lu taxoon ma bëggoon toog mooy maa fekkee. Kon même ces avocats bi ñuy génn, ma laa génn. Gis nga douze tribunal sa làqatu naa fa pour bañ a génn. Pour wane ne maa fekkee. Bi ñu génnee ba ne di jàpp nañ kii nañ Ousmane Sonko, inculpé nañ ko, ne mandat dépôt. Léegi dañ ne woon dañuy dem instruction. Instruction mooy lan? Mooy lan mbëj liñ la jiiñ ak liñ la teg ci say charge, ndax am na wala amul. Ci le même jour ci lañ ne def nañ nu mu tuddee, yónnee nañ leen communiqué wane ne dissoudre nañ parti. Kon ñoom mënoon nañ bañ a wax Ousmane Sonko ma day dem instruction. Mënoon nañ ne lii ñu ko tegal ci en charge, jugé nañ ko, atte nañ ko, tëj nañ ko. Kon mu définitif, ñu xam ne yoon atte na ko, tëj na ko, nangul na ko lépp. Parti bi tamit ñu ne tamit effectivement la même chose. Parti bi liñ leen teg ci ay tuuma, liñ leen teg ci ay lu war a am, mooy lii moo tax ñu war ko dissoudre. À ce point ñëpp sénégalais yi, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Bu ñu nekkee ci yoon, ci dëkkum yoon, te gis na ne ñun fi ñu jaarale ak fi ñu war a jaarale teg nañ ko lépp ci yoon ba wone des preuves à l'appui, ñu ne dissoudre nañ ko, loolu nit mun na ko comprendre. Mais nan la xel mën a nangu ci le même jour biñ ne jàpp nañ Ousmane Sonko, kii nañ ko, àtte nañ ko, tëj nañ ko, dañ ngeen ko yóbbu instruction pour leen mbéj, nga ne nag léegi nag dissoudre nañ parti bi, dissoudre nañ ba pare tegaat charge yoo xam ne loo xam ne ba léegi àtte wuñ ko, amul lenn lu définitif. Waa léegi bu ñu demee ba ci yoon, yoon bi waxoon ne dañu war a àtte Ousmane Sonko dafa dem instruction, bu ñu demee ba ci biir yoon génnee dëgg ba ne Ousmane Sonko li ñu ko tegoon ci charge yëpp amul, léegi ñoom nu ñuy def? Nu ñuy def? Parti bi nga xam ne tamit dafa tegu woon ci yoon, jaar fi mu waroon jaar ba respecté lépp, amul lenn loo xam ne waruñ ko woon respecté te respecté nañ ko. Ñun lépp lañ doon fay.
Ñu ngi doon lépp, sunu lépp a jaaroon yoon. Kon bu ñu koy dissoudre, war nañ ko teg ci charte yu wóor, mais pas ci kenn toog rek biroom rek xool na ne parti bi dooleem bëri na ren te ñoom li ñu mën ak ñun li ñu mën bokkul, ñu rek ñu taxaw ne dissoudre nañ ko. Maanaam dañ ko def ci jaay doole. Jaay doole boobu nag bu ñu sonn, gis nga alal doole bu Yàlla jox nit, joxoon na ko firaawoon na, joxoon na ko keneen ak keneen, mais bés day jot dafay jeex. Te lii mënoon nañ ko rafetal, surtout man mu yàgg nga ma fi invité émission, ma ne la buur Sàll ngeen doon rey. Rey tey jamono ñëpp xam nañ ne waa ji du njiitu kii de réew de, buur la, ni mu ko bëggee, ni mu ko sentiree ak ni mu koy doxalee. Te loolu la ñëpp gis, ku mu neex looloo am, ku mu naqadi looloo am. Bañ na ko sax lu mu bon bon sax biñ ko fi wax nee na woon da ngeen may ñaan ci njekk. Kan moo ko waxoon? Est-ce que bi muy laaj 92 2012 dafa ne woon da ngeen may ñaan ci njekk? Loo tax tey mu ñu ñaan ko ci mu ñu koy ñaan ci njekk? Yow te lan moo taxoon ñu jël réew mi teg ko ci loxoom? Lan moo taxoon? Ba damay leeral nag, comme Sénégal, comme ñun article 80 daf ñoo yeb. Te ñun waa ñu bokk ci Ousmane Sonko. Soppee Ousmane Sonko bokk. Comme
Sonko, waaw, parti moom dégg naa ñu métti nañ koo tudd.
Waaw, ba tey, waaw, ba tey. Mais dinañ gis nañ ko ci ñoom, ñun ba léegi tamit dinañ leen topp ci yoon li mu war a def, te ñu ngi ciy remercier ses avocats yi ci topp. Mais li ma mën a jàpp daal, Ousmane Sonko ak sunu taxawaay, dara du ci changer. Mais jàpp naa ne waa ji 2012 lan moo taxoon ñëpp bàyyi woon maître Ablaye Wade pour jàppale ko? Maanaam dañ ko doon fitnaal. Ñu jàppoon ne la doole gi ñu koy jaay, te li mu waxoon mooy nañu seet mbiru Karim Wade. Kon loolu mu waxoon, ñëpp jàppoon ne li mu nekkoon gëm-gëmam la, dëggoom la, ñu koy bëgg a fitnaal, buntu xataal yooyu moo taxoon sénégalais jàppale ko. Looloo taxoon ñu sotal ko, jàppale ko ba fal ko 2012. Te 2012 ñëpp ko fal, man bokk naa ci ñi ko fal. Dama daw ba sama daal la dagg parce que amoon yaakaar, mais réew mi yaakaar yëpp a tas, yaakaaru Sénégal yëpp a tas. Lu ko tas mooy ñii li may wax ne na bañuñ, dañoo manul, ku mënul bawul, lu yàqu yow a. Te li ma ci métti mooy waa ji dafa nekk mbër mu ragal. Ku mu gis nga nekk ci position boo xam ne boo demee moom ci jongante da nga koy gañe, dina fexe ba écarté la. Bañ ko ci Khalifa Sall, ku waxal Yàlla 2019 bi ñuy dem ci élection yi, Khalifa nekkoon na position bu baax, dëgg neexul, mais ñu fexe ba indil ko nu mu tuddati, indil ko mbiru kii bi nu mu tuddati, ville de Dakar bi, xaalis bi nii nangam, Mamadou Diop, ñoom ñëpp ku nekk wax ci def ci, mais terewul li mu bëgg noonu la def, ñu éliminer ko. Karim Wade tamit la même chose, ci moment bi nga xam ne am na position tamit fexe nañ ba éliminer ko. Moment bi nag muy moment Ousmane Sonko.
Moom it fexe nañ ba éliminer ko.
Non, éliminer guñ ko.
Ah, kon lu tax ngeen wut plan B?
Déedéet, éliminer guñ ko. Xam nga jaan day janax day bëri pax, te ñun ñëpp dañ ne woon amuñ plan B. Te ba léegi sunu plan B ak C ak D ak ba léegi dara taxawu ci. Xam nga lu ci taxaw mooy fichier bi, ça ne veut rien dire.
Mais fichier nee nañu fichier kenn ki ñu ko jox léegi dañ reconnaître de ko amagul fichier moom mënoo doon candidat de.
Waaw, mais ñun amul lenn lu définitif ci ñun ci Ousmane Sonko, dafa am lu définitif.
Mais fichier bi laa wax.
Waaw, fiche bi jox nañ ñu ko, dañ koy remplir, def lu ñu war a def.
Kiñ si def turam.
Waaw.
Kiñ ko génnee si turam, kooku rek moo mën a nekk candidat.
Waaw, léegi nag loolu yeggaguñ ci. Xam nga lu tax? Parce que yoon dafa tëggagul lenn loo xam ne lu définitif ci côté Ousmane Sonko. Bés bu ñu demee ba lépp définitif, nga xam ne Ousmane Sonko mënut a bokk. Léegi nag ñun sunu plan B ak sunu plan C muy Jomaay wala nangam, loolu sunu cëggalu guy la. Ñun daal joxe nañ bii, Ousmane Sonko nee na ndigal, te ba mu joxee ndigal gis ngeen ne ah, ndigal jib na nag ci réew mi de.
Man tey benn kilifa nee na ma Ousmane Sonko tey bu ñu ko àtte woon seetal ko ni ko léegi parti de sortie bi mën ngaa doon candidat, fan lay jëlee fichier?
Fan lay jëlee fiche? Ah, fiche yi jeexagul li jëlee fiche yi jeexagul li.
Bu fekkee buñ koy àttee fekk fichier bi jeex, fan lay amee fichier?
Waaw, mais ba léegi kon ñu ko Waaw.
Day fekk bu Jomaay bee fi nekk. Kon Jomaay plan B bi day continuer.
Effectivement, bien sûr. Ñun kañ bu ñu kiiyee ba bu li ñuy wóot bu ñu ko jotu tamit sunu plan B, mais ñun daal.
Mais lan moo tax kon yéen ngeen naan non, kii du suñ candidat, mais dañ koo jël rek pour wut parrainage?
Non, dama ne xam nga nag parrainage bi, bu ñu fàtte ne rek politique daf ci am. Pour kenn ku nekk wane li nga toll. Bi mu joxee ndigal ne bu kenn parrainé. Gis nga ko parrainé ci réew mi?
Waaw, ñi yeneen parti yi ñu ngi doon parrainé.
Déedéet, déedéet.
Lu tax ñu matal?
Mataluñ de.
Ñëpp a matal.
Déedéet, mataluñ de. Assane, Assane, Assane.
Jaay ñëpp a matal. Déet.
Na Assane, Assane.
Ñëpp taxaw nañ déclaré matal nañ.
Non, joxe ay feuilles taxut a motal. Remplir ay fiches taxut a motal. Xam nga luy motal? Ñun li ñuy def.
Li ngeen di def la ñeneen di def.
Déedéet, boo ci gisee kenn wala ñaar wala ñett ci leaderu Bennoo yëpp, Nga gis ci kenn mu wàcc sur le terrain, laajte carte d'identité, bind, remplir, amu ci.
Non, ñoom dañ doon liggéey seen liggéey.
Lan lañ doon liggéey?
Te yéen da ngeen di photo ak di vidéo.
Déedéet, liggéey ma ne dama ne Non, loolu du liggéey.
Moo tax, mais ñoom dañoo liggéey seen liggéey, dem seen
Xam nga lu ne fàng dinañ ko jeex. Mbir mi du liggéey kii de. Yow même parrainage yi fi ma sa xew yëpp te ñu fekkee ko, lan nga doon gis? Ñoom bennoo dañ doon wàcc sur le terrain ak ñun. Dëgg neexul.
Waaw.
Ñu leen di gis, ñu leen di parrainel. Ñuy dem tamit ay nit di leen duñ leen parrainel, mais ren amul. Lu tax amul?
Ren bu amutoon nañ am 3 millions et quelque.
3 millions la.
Et quelque.
Non, xam nga nag 3 millions yi moom, kaay ma wax la leen. Xam nga man Diagne Solution, bu ma tëddee di tuur ndox, kan laay tooyal?
Bu boo amee doole de mën ngaa tooyal si àll.
Déedéet, ma ne tëddal tuur ndox, nga ne kan ngay doole ci àll?
Bu amee doole da nga koy joor.
Ma ne doo ko jow fenn, sa kaw nga koy tuuraat. Ma ne gis nga, mag du nax boppam, mag du nag nax boppam. Bu ñu foyee seen xel yi, ñoom yaakaar na ñun suñu xel yi dañ ko foyee. Gis nga ñun suñu xel yi taal na ko Ousmane Sonko, taal na ko depuis 2016 taal nañu. Moo tax ñii li ñuy wax ak li ñuy xalaat, ñoom nañ toog rek di nax seen bopp. Di neen am nañ 3 millions, 4 millions, te 3 millions man li ma ci jaaxal. Mais buur Sall muy Macky Sall mi nga xam ne moo doon seen candidat, doonoon seen jëwrin, lu mu wax loolu lañ wax. Bi mu nekkee ci ndënd gi, mënul am 1 million 500 wala 1 million 600 def kii. Waa léegi nag.
Fi mu nekk bokkut, kii moo gën a populaire fi mu toll nii. Xam nga gars yi am na ñoo xam ne dañuy wax te xamuñu. Non, président Macky Sall, yow nga yaakaar yaa ngi kan jaañ mu damay laaj.
Waaye waaw, bu ma ree la waay Xam nga non, même bu gënee populaire.
Non nag yaa président Macky Sall nga def bu yaakaar bu ñu leen defan ci internet bi def kii un, kii deux, nga yaakaar kon mooy ëppale.
Kan mooy ëppale?
Mën nga ko ëppale.
Waaw, mun naa ko ëppale.
Kon bu ko Amadou Ba ëppalee, loolu garaaw.
Waay waay, déedéet, ma ne eh.
Non, Amadou Ba mën na ko ëppale.
Dama ne eh.
Kii pare, kii doog a tàmbali, mënuñoo yem.
Kii tàmbalee ku commencé, dama ne Amadou tàmbalewut, commencé wut, pareegut. Balaa moo pare na leeral ba pare.
Lan lay leeral?
Lu muy leeral mooy am amam bi ñuy cowti cowtee ci réew mi, na wax fu mu ko jëlee, am na wala amul, dëgg la wala du dëgg. Premièrement loolu mooy dëgg. Li mu mën a wax ak li mu mën a jaay sénégalais mooy li mu am, na wax nu mu ko amee. Bu dee ay milliardaire la, ñu ne milliardaire la, ñu xam. Kon dafa war a mën a def déclaration de patrimoine. Képp kuñ fal Sénégal, nga nekk DG wala nga nekk ministre, da nga war a def sa déclaration de patrimoine, wane ni nii laa am wala lii laa jot. Bu dee li ñu lay waxal amul, nit ñi xam ne li ñu lay waxal amul. Léegi nag ñu xool ndax sunu am amu réew mi dinañ ko ñoŋal, seet ku ñoŋ ñu jox la ko ba pare. Mais yow waxagoo li nga am, ñii di wax am nga milliard, ñee ne amoo, dëgg la ak du dëgg, mais defal sa déclaration de patrimoine. Loolu mooy dëgg. Ba pare nga door a wax ne Sénégalais jox leen ma. Mais yow ñu ngi wax ne sa am-am dëgg la ak am naag warul ak nangam ak te wane goo dara lu wóor, parce que tegagoo dara ci table bi, ba pare nga bëgg ñu dénk la alalu réew mi. Nañ waxante dëgg fii, képp ku ñu war a dénk alalu réew mi war nañ mën a xam la nga am balaay dara. Te parce que fii lañ gis ñoo xam ne 2012 yoroñu yoon lu suukar màdd, tey ñoo fi nekk di guna ndaat di distribuer xaalis bi, di yor ay seen doom yeeg yépp, di nekk di flow, di def lu leen neex. Loolu fu ñu ko jëlee? Ana Covid 19 bi ñiñ fi jiiñ lu ma 12 ministre ñu jiiñ leen. Waxuma am na de, mais dañ leen jiiñ. Mos nga gis kenn ku ci démissionné? Mos nga ku ci génn déclaration? Am na sax goro bi moom, comme fii moom papa la, yaay, goro, njëkke, ñoo loolu rek am ci réew mi. Léegi ñañ ci jiiñoon, luñ fi wax bañ leen woowee ci yoon, muy ñoom Mansour Faye ak ñeneen ak ñeneen, luñ ciy wax ay bu ma kenn woow ak ku ma kii dinaa la porter plainte ak nangam. Mbir mi du ay porter plainte. Xam nga lan la? Dañ ma jiiñ, liñ ma jiiñ amul. Da ngay def nu mu tuddee nga plainte wala nga dem wone ca lañ may jiiñ loolu dara amu ci, leeral lépp ci Sénégalais, parce que li ñu yor ñoom lu ñuy fàtte ne du àllu seen alal, alalu réew mi la. 5000 milliards wala 7000 milliards ñu jox leen ko, du pour kenn de, pour ñoom la, ñu lijjanti problème mu réew mi. Kon ñoom bu ñu mënee taxaw tey dina am nañ 3 millions de parrainage, te Macky amutoon 1 million 500 wala 1 million 600, amu ko woon. Waa léegi ci diggante bi fan la courant chéré? Xanaa du Sénégal. Fan la ndox seere? Xanaa du Sénégal. Ñaata nit a dee ci kii bi, Méditerranée bi? Xanaa du Sénégal. Ñaata nit a génn gàddaayu réew mi? Xanaa du Sénégal. Ñaata, non, xam nga nit ñaata sénégalais, man jàpp naa ne seen 3 millions yi, xam nga bu doon chinois yi dañuy voter Sénégal, gëm naa ne dinañ am 3 millions, parce que maanaam industrie yu bëri jox nañ ko chinois yi, kon ñoom dinañ am 3 millions. Bu doon français yi dañuy voter Sénégal, ñoom dinañ am 3 millions. Bu ñu indiens yi doon voter Sénégal, dinañ am 3 millions. Mais sénégalais bu nekk fii biir Sénégal Di dund fii li ñuy dund, nga xam ne sunu dund gi dee ko gën. Sénégal ñëpp a dee di dox nii. Fii moom ku ñu suul rek a ci des, mais ñun ñëpp a dee parce que ñun ñëpp a sonn. Ñoom daal xanaa am à part ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, ñoom ñooy gunna ndaat, ñoom ñooy def la, mais bu dul loolu ñëpp a sonn, ñëpp a dee.
Mais est-ce que amut lu koy dindi? Ndax président Macky Sall bi mu demee Kaolack, mbooloo ma ko fa topp, kenn mun laa wax mbooloo moom nu mu toll. Est-ce que buñ dañoon ci moom dinañ ko toppee noonu?
Waaye yow ma ne xanaa
Non, tournée bi mu def mbooloo moo ko topp, ni mu demee ba ni mu dikkee mbooloo ko topp.
Tournée Waaye ma ne non, dafa ndànk.
Non, kooku buñ dañoon ci moom, est-ce que dinañ ko topp nag? Non, Jaañ, Nañ wax li ñu gis.
Waaw. Waaw, li ñu gis.
Waaw.
Mais ku ñu jox xaalis doo dem.
Déedéet.
Doo dem.
Doo dem, foo loo fay wuti?
Ah, yow da nga demut. Parce que soxla woo ko, mais ñiy dem ak ñi ñuy laaj maanaam seen financement.
Non.
Képp ku ñu dig ne la dinañ la financer, buñ la wooyee doo ñëw.
Fan lañ lay woo? Topp ma daw.
Ah, topp ma daw, waaw, parce que pour ñu mën la financer wala am 10 000 wala 5000 nga topp ci. Am na yow jaralu la ko, mais am na ñoo xam ne sonn nañ sonn boo xam ne 5000 pour ñu am ko journée mënuñ ko am. Kon bu ñu leen joxee 5000 ne la ñëwal tàcc wala ñëwal ree wala ñëwal ŋaang, loo mënti def baax na, da ngay ñëw. Kenn ku nekk ak sa mën-mën.
Kon mbooloo mi du gëm-gëm.
Non, mbukk ci àdduna. Waaye yow xanaa ñun Abdoulaye Wade fii la ñu fekk bi muy am 2 millions ci kii bi nu mu tuddati di meetingu 2 millions, fu mu ñu fekk? Du ci réew mi la ñu fekk. Lu mujjee du ci ginnaaw la mujjee. Kon maanaam mbooloo gi
lii lu bees. Kaolack barki démb la rek.
Waaye yow muy yéen luy bees ak luy màgget amu ci. Dama ne nit ñi ñoo goqi waa Benno ak Macky Sall, ñoo leen goqi. Bu ñu nax seen bopp, ñoom xam nañ li nekk ci ñoom. Looloo waral sax mer gi fan yi yëpp. Xam naa ne waa ji moom temps yi ku ko moytuwul moom mer gi ëpp na de, parce que day wax ba yenn yoo wax yoo xam ne yow wala ñi doon wax sax tey li mu jaar sax di wax yow ñemetoo ko wax. Li muy wax pour wane ne maanaam dafa mel ni ku jaxasoo, maanaam mbër mu réer la ci combat bi. Combat bi dafa xamul fan la war a jëm, parce que dañ ko dóor arrêt. Xam nga lu ñu ko dóoree arrêt mooy président Ousmane Sonko dafa nekk ci biti di jouer rôle am, nekkaat ca biir di jouer rôle am. Waaw, loolu moo waral na tey jii nii ñoom jafe-jafe yu ñu nekk dañ xamul ndax nan lañ ciy génnee. Niñ ciy génnee nag, bu ñu sonn, 2024 yàggul, sorewul, le 25 février ñoom ñëpp ci ginnaaw. Parce que nag ñoom ñëpp amul ku ci mën a taxaw nag ba mën a taxawal réew mi. Tax parce que taxawal réew mi li ñu ci njëkk a soxla mooy jub, jubal, dëggu, ragal Yàlla comme président Ousmane Sonko. Te ñoom leader yëpp nag, surtout nag waa Benno. Gis nga ñi fi jógee ay ñoom bu nag ñoom kii nu mu tuddati Aly Ngouille ak ñoom Jaaw, ñoom ñëpp mburu ko farine.
Aly Ngouille.
Farine ña leen di defar.
Jaaw li attaqué naan leen mun leen a am 3 millions nga.
Waaye yow ban Jaawa moom dafa mën a am sax million. Moom dafa mën a am sax 500 000 bay am 300 000. Moom mënu am sax 300 000.
Matal na.
Waaye motal ci làmmiñ ak motal ci këyit bokkul ak motal ci terrain bi. Ñun li ñuy def du lu ñuy waxantu, dañ koy kër te bu ngeen ko bëggee mën naa la won ñun ni ñuy parrainer képp ku nekk ci Sénégal, parce que nag li may wax du waxantu ma de, man maa yore collecte Médina.
Médina.
Man maa ko yor. Maay le collecteur de la Médina. Ñun ci terrain bi kenn waxuñu, man maay wàccal sama bopp ak sunu collecteurs yi.
Di parrainer.
Di parrainer seen bopp, te bu ñu lay parrainer yaay indi sa carte d'identité, ñu xool remplir nga signé.
Yaay signé sa bopp.
Waaw, yaay signé de. Ah, man dinaa signer kenn te ma am benn façon signature ma signer la, xalaatuma ko. Yow yaay signer sa bopp. Boo signé ñu jël ko jox ko collecté li ñu collecté yëpp jox ko waa département.
Kon Médina amul doublon yeeg yooyu.
Ñun de xalaatuñ ko. Parce que gis nga nag du ma la nëbb, dama mujj sax jënd téléphone ndax woote gu métti. Dañ lay woo ba yow sax da ngay mujj énervé wu. Ndax ah pour fan la ñuy parrainer, fan lañ leen di fekk. Waaw, parce que ñun rue du 7 angle Blaise Diagne mooy sunu siège. Foofu lañ mooy fu ñuy sunu lieu de parrainage. Fa lañ ñuy fekk, dañ lay laaj rek Diagne fan ngeen nekk, te dañuy ñëw ba pare de di la kiyaale sax de.
Am jëndal ndox.
Waaw, am jëndal ndox, amal jëndal boisson. Gis nga dama ne kenn du patriote yi. Xam nga lu ko waral? Muy ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm boobu nag du dara, muy cofeel gi ñu am ci Ousmane Sonko, parce que moo fi wax lu kenn waxul. Ku wax lu kenn waxul, def lu kenn deful, am lu kenn amul. Loolu mu amul sax sikki sàkk, dafa def lu kenn deful, wax lu kenn waxul, ku ñeme kenn ñemewut a wax. Amul benn politicien bu taxaw ñeme taxaw li Ousmane Sonko wax nga wax ko, amul. Ku ko weddi waxal. Jàkka jaa ngi nii, ku mën a nodd noddul. Mosuma lekk dërëm bu ma leewul kenn, mosuma kii. Nga xam ne Sénégal, nga baal ma ko ci kàddu gi, ñun ñëpp ay garabu yoo lañ. Koo jox mu jël, fii ñëpp dënk. Koo may mu jël. Muy yow ku la may nga jël, Doo sàcc, doo wax loo kii, mais ku la may nga jël.
Bu baax.
Benn ci man, ku ma may ma jël. Ousmane Sonko, nit mën a yëkkati des millions et des kii di ko jox, mun a du ma ci jël.
Mais gaa ngi koy may mu jël, ab patriote ñu ngi koy may muy jël.
Déedéet, Ousmane Sonko amul lu ko waay di may ba mu jël ko, amul, maa la ko wax, je le défie.
Xaalis bi ñu koy dajale.
Liñ koy doole, déedéet, dañ koy joxe ci maanaam dañ koy dajale def ci comme lii nii, ñi feebar, ñi gaañu.
Wax naa ko may nañ ko ordinateur wala may nañ ko téléphone.
Ma ne Ousmane Sonko Déet, jox bi kenn du ko jox mu jël.
Mënuñu ko ñàkk a jox. Kay, ah, kay.
Déedéet.
Ah, kay.
Je veux défi, dama lay défi.
Danañ ko jox mu jël. Non, bu ma défi.
Déedéet, dama lay défi.
Il faut ñu jox ko mu jël, doo ma défi.
Déedéet. Nu muy jëlee?
Ousmane Sonko am na ñu koy jox muy jël. Da nga naan alalu askan wi, maanaam alalu gouvernement du ko jël, mais alalu askan ku ko jox mu jël.
Lan lañ koy jox mu jël? Déedéet, alalu askan bi nan lañ ko joxe mu jël?
Waaye ku ko jox day jël. Ma ni ku ko jox mu jël.
Lan lañ Déedéet.
Luñ ko jox mu jël.
Déedéet. Ma ne déedéet, xam nga lu ñu jox mu jël, yow mi ngay wax.
Ah, kay. Waaw.
Nga jënd ordinateur, mu yor mairie ba, nga ne ko dugal ko ci mairie bi. Loolu jël na ko.
Nga ñëw jox ko rek moom fu.
Déedéet, déedéet, jël na ko pour mairie ba, pour ñu doxal ca mairie ba, te loolu am nañ ci sañ-sañ. Mais dama ne pour nga yëkkati alal jox ko mu jël ko jëriñoo ko, mostam luñ koy jox dafa am traçabilité.
Non, waxuma loolu de, sa diggante ak moom, boo demee nga yëkkati sa teraanga jox ko Ousmane Sonko, dana ko jël.
Nga yëkkati sa teraanga.
Jox ko.
Du ko jël.
Dana ko jël.
Du ko jël.
Dana ko jël.
Waxal keneen ku ko wane.
Dana ko jël.
Dama ne waxal ku ko wane.
Ma ne de dana ko jël.
Du ko jël.
Dana ko jël.
Du ko jël.
Dana ko jël.
Ma ne xam nga Baye Assane.
Dana ko jël.
Baye Assane.
Waaw.
Yow, Sénégal yëpp ak ñuy seetaan.
Waaw, moo tax ma wax la Moo tax ma wax la
Ñëpp ak ñuy gis. Ku mën a yëkkati ne yëkkati naa dara, jox ko Ousmane Sonko mu jël.
Waaw. Waaw.
Wax ko.
Danañ ko wax.
Nañ ko wax.
Preuve yi dina leer.
Dina leer, na leer.
Dana leer.
Ñun lu leer rek lañ bëgg. Parce que dafa ne naan moo wax lu le naañ.
Waaw, lu leer rek. Waaw. Waaw.
Kon nag lu leer rek lañ soxla.
Képp koo xamante ni jël nga sa teraanga mu leew la doom, boo demee ñu ko Ousmane Sonko lii maa la ko jox, da koy jël. Man teg naa sama bët nit ñëw fekk ko si oto bi, yëkkati 100 jox ko.
Waaw, nu mu koy def?
Nga ni foofu laa
Kaay, kaay ma wax la. Déedéet, kaay ma wax la. Gis nga bu dee tournée boobu ci élection yi.
Man waxuma élection.
Déedéet, dama la ne.
Li ma gis bari na.
Waa, déglu rek, déglul, déglu li may wax. Làmmiñ mënut a lekk morom te ñorul de. Dama ne nga yëkkati alal mu ci campagne bi, ci laa bokkoon, muy législative yi, muy Dakar, muy def fu mu tourné, nit ñi ñëw yëkkati jox ko, mu jox ko ki mu dendal. Comme tey département de Dakar bi mu ciy nekk di ànd ak ñoom Barthélemy ak ñoom Abbas Fall ak yooyu, da ngay ñëw jox ko, mu jox ko Abbas, mu dajale. Muy tissu, muy yëre, lu mu bon da koy jël jox ko, mu da jox ko, mu dajale. Loolu la de, dina jël ko nii pour joxe ko la.
Man nga xamul nu mu koy def.
Non, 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 du benn. Xam nga jël pour jëriñoo.
Man jël laa wax léegi.
Non, jël bi non da Waaw, dañuy leeral nag, dañuy leeral.
Néew ma da si jënd ci
Xam nga jël pour jëriñoo tax ñuy wax.
Dana jël.
Déedéet, jël pour jëriñoo, pour jël pour joxe, pour ñu utiliser ko pour à nos fins, loolu waxuñ ko. Comme muy waa Italie, waa Japon wala waa France, wala États-Unis, yëkkati dara yónnee ko, mu jël ko def ko à sa fin. Loolu lañ wax.
Jënd Jënd nañ ko fa ab ban xaw ma ab lal affaire yi, jënd luñ ko ko.
Waaw.
Cotisé luñ ko, wutal ko fi ab oto.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Loolu jëlu ko.
Loolu jël ah bii, loolu lan la? Loolu lan la?
Jëlu ko laa.
Loolu lan la?
Damay laaj, jëlu ko.
Déet, loolu lan la?
De wutal nañ ko, wut liñ la wutal nga ne du jël.
Liñ la wutal mooy dama la bëgg a wane ne maanaam yow ñoom ñooy sàmm sa sut, maanaam lim leen jëriñ.
Da leen war a wax ni leen jël leen seen yëf.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mais da nga ne li ñu ko jox du ko jël.
Déedéet, liñ la sàmmal.
Da ne li nga ko jox du ko jël.
Déedéet, dama ne li ma la bëgg a wax ne pour nga jël ko, yëkkati oto ne ko pour sa sécurité. Loolu pour lan la?
Waaw, pour may la rek.
Pour sa sécurité, non, defal ndànk, non. parce que da koy sàmm.
Sa biir ñu jox la nga lekk sa biir sécurité.
Non, non.
Mais ñu jox la nga jënd lekk.
Waaw, déedéet.
Sa biir du sécurité.
Non, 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 pour sàmm.
Waaw, dama ne loolu du sécurité.
Non, non, c'est-à-dire lu gën a pour sàmmal la sa dund, Sàmmal la sa bopp.
Sa biir, sa biir. Waaw, léegi kay kon léegi.
Waaw, mais jël bi tax ñuy wax.
De xamu Day yëkkati alal jox la.
Non, non, déedéet, déedéet. Déedéet.
Bu la ko joxee moom, yow yaa xam la nga say def.
Déedéet. Déedéet.
Waaw, yow yaa xam la nga cay
Déedéet, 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 déedéet. Dama ne ku yëkkati oto bokk la ku yëkkati xaalis jox ko pour mu jëriñu.
Oto xaalis leen wutale.
De lu leen wutalewul, parce que c'est sécurité, dañuy bañ tey nga génn.
Xaalis du sécurité, xaalis lu ko ëpp sécurité.
Déedéet, mais amul xaalis dara ëpp ko sécurité. Mais xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Lu lew la.
Mais oto bi nag loo si xam?
Bokkul loolu pour sa sécurité, pour sa vie. Ñu jëndal la oto pour nga dugg Déedéet, pour nga lekk ko mu lewul amul.
Xaalis sécurité la pour sa vie.
Pour moom li muy lekk day lew.
Ah, kon yow bu ma la déggee.
Merci beaucoup.
Su ma la déggee.
Waaw.
Maam nit mën naa wut oto bu lewut jox la ko nga war ci.
Déedéet, waxu la école oto bu lewul.
Mais mën naa jël xaalis bi moo
Déedéet. Déedéet, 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 bul wax de, déedéet, waxuma oto xaalis bu lewul de.
leer.
Non, dama ne nit ñi dajale seen xaalis jëndal Ousmane Sonko oto mu dugg ci pour sa sécurité, loolu day am te mën na nekk.
Kenn nit laa jënd ab oto.
Déedéet, dama ne li ma mën a wax mooy li ma mën a garanti. Xam nga tamit nit buy waxee day wax li mu xam ak li mu mën a garanti. Dama ne nit ñi dajale xaalis jënd oto pour jox ko Ousmane Sonko mu dugg ci pour sa sécurité, da am na te mën na nekk.
Waaw, bu dee xaalis moom du ko laal.
Mais xaalis boo xam ne da nga koy jox pour mu jëriñoo ko, lekk ko.
Bëgg ko.
Bëggu ko.
Lu ko lewut am nañ ci droit te kenn du ko wax. Li ma la wax nag, loolu na ma ko nit ñi kiyal.
Am na solo.
Voilà, kenn du ko jox lu mu lekk lu jëm ci moom. Mais nag pour sécurité am wala otoom wala nangam, loolu nag.
Wala ab lal wala ab sées.
Wala loolu problème, loolu moom ça ne veut rien dire que li jëm ci alalam.
Am na solo.
Lu muy
Ñu ngi ànd ak Diagne Royal, ñu ngi xëcc jëm, astafurlah sax maan Diagne Royal, Diagne Solution ba tey baax na. Diagne Royal ñu ngi koy nuyu. Ñu ngi ànd ak Diagne Solution, ñu ngi xëcc jëm si jeexal, ñu ngi si 25 minutes, ñu ngi jëm 30. Yewwi Askan Wi, seen taxawaay si biñ tasee parti bu Pastef ak Ousmane Sonko biñ ko dugalee si kaso bi, noo ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee mooy am ci déception.
Yewwi Askan Wi.
Waaw, dëgg dëgg nag, dëgg neexul. Xam nga lu tax? Moom moo doon moteur ba. Bi moteur bi taxawee, oto ba daa taxaw. Mais dëgg neexul, mais Ousmane Sonko bi muy nekk ci yëf yi, lépp a doon dox. Moo tax man ñi ma jàpp ne mën nañ taxaw fu Ousmane Sonko defal mooy ñi mën a ñeme, oser taxaw ak waa ji face à face. Képp ku ñemewul dem ca kaso ba, képp ku ñemewul oser li waa ji wax nga teg ko teg gi fële, am say gëm-gëm, am say doxalin te sell setal, munoo opposé waa ji. Te moom loolu nag moo doon force am. Dañ doon wax ne bu doon wax dara ñu ne non, li mu wax ëpp na, waru ko wax. Tey nag waa ji wax na lu ëpp loolu. Ña doon wax ne li mu waxoon waru ko wax, ñoom léegi tey lan la ñuy wax ci waa ji? Buur Sàll keroog dégg ngeen ko ba muy wax ci Fatick. Man de bu ma ko dégg dama rus ci nu mu tuddee cadre bu Casamance yi. Gis nga geste yoo xam ne ci kilifa ci man warul nekk. War nga wax ak ñoom te parce que bu ñu jàpp ne ñun ñëpp benn lañ, ku dëkk Casamance, ku dëkk Fuuta, ñun ñëpp benn lañ. Kon am na yenn yoo xam ne waroo ko fa di xalaat ba nga gis ne ñoom dafa mel ne léegi dañ leen isolé, dafa mel ne ñoom bokkatuñ ci réew. Seen bato taxaw na, seen leneen taxaw na, leneen ak leneen, pour lan? Te ñun ñëpp ñu bokk Sénégal. Moom ñi mu yëlif du waa benn de, ñoom Sénégal yëpp la yëlif, parce que suñu njiit la ñun ñëpp, nañ waxante dëgg. Mais moo tax yii ngay gis ne ñu ko koy def muy dem biti réew, ñu koy yuuxoo wala nangam, am ñu muy métti nangam nangam. Gis nga loolu nag mooy taxawaayu kilifa.
Mooy taxawaayu kilifa.
Mooy ñëpp nga war a
Si Yewwi Askan Wi am ñu naan bu fekkee nee nañ Pastef amatu leen a droit dajale turu Pastef, ñoom waa Yewwi Askan Wi dañoo waroon a ñëw maam saaru aal Pastef Yewwi Askan Wi ñu fay def ñuy dajale seenu tur.
Waaw.
Loolu yenu na maanaam.
Waaw, mënoon na nekk quand même, parce que dañoo jàpp ne ñu coalition lañ nekkoon. Coalition ba mënoon na doxal, mais nag comme coalition bi dafa bëri ay leader yu bëgg lu waa ji bëgg. Mais nag cin bokkul cafit.
Duñ ko mën a aal.
Waaw, duñ ko mën a aal, mais nag cin bokkul cafit.
Jeex na. Léegi fit kuréel la gu taxaw. Lakos kuréel gu taxaw, ñoom ñëpp ne Ousmane Sonko dañ ko génne si kaso bi.
Waaw.
Si ay diplomate waxtaan ak.
Waaw, loolu de rafet na, dam koy rafetlu, mais nag fit nag ni ñu ko tuddee mooy da nga war a fit de. Ku war amul fit ne Ousmane Sonko ni ma amee fit, gaw ma ni dina jëm kanam.
Dina jëm.
Bu ñu amee fit nag moom, comme ni Ousmane Sonko menoon, dina jëm kanam. Mais nag fit moom, fit a koy mooy tolle. Ah waaw, mooy mais fit ba pare daa amoo fit. Ah, te waa ji ko amul fit doo ko songu de. Ah, loolu moom neexul nag.
Am na solo. Léegi say kàddu yu mujj ñu tàggoo ba.
Waaw, sunu kàddu yu mujj mooy di sant Yàlla, di gërëm. Mais nag di wax tuuti nag ci li ñuy wax ci Ousmane Sonko. Contumace biñ ko téye. Contumace mooy ki ñuy àtte te gisuñ la. Ki ñu jëlee woon Koungheul, indi ko Dakar, indi ko fii cité Kër Góor gi, du Ousmane Sonko. Ki ñu jàppoon yóbbu ko Sébikotane du Ousmane Sonko. Ki ñu jàppoon yóbbu ko principal du Ousmane Sonko. Kon ana contumace ba? Képp ku ñu jàpp nga réeroon, bi ñu lay àtte gisuñ la, bañ la jàppee loolu la anéantir na, maanaam jeex na. Kon Ousmane Sonko mooy waruñ ko woon dindi ci liste électorale yi, parce que amul lenn lu ko fa war a dindi, parce que contumace bi mooy ki ñuy wër te jàppuñ la, te ki ñuy wër mooy Ousmane Sonko. Léegi nag dinaa la waxal benn ci histoire. Du dañ ne woon résistant yi, Cheikh Omar Foutiyou Tall, il est disparu dans les falaises de Bandiagara. Mais tamit Sénégal historien yi nañ dugal le contumace Ousmane Sonko, Ousmane Sonko opposant, il est disparu dans les falaises de Macky Sall. Moom dañ ko jàpp rek mu réer, parce que ñoom nee nañ ba léegi gisuñu Ousmane Sonko. Comme ki ñu jàpp du Ousmane Sonko, kon dafa disparaître dans les falaises de Macky Sall, parce que ki ñu jàpp Ousmane Sonko la ba pare ñu ñuy foyee di ne ki ñu jàpp du moom ak jàppee wuñ ko lii ak nangam. Foo ko mënti jàppee, loo ko mënti jàppee, moom la. Personne bi nga jàpp daal moom nga doon wër. Ba nga ko gisee ci la lépp jeex. Kon nañu bàyyi seen xel yi ñuy foyee di génnee Ousmane Sonko di dugal ak ñu ne boo waxee ñu ne génne nañ ko, luñ ku leen ko génneloo ñu ne yoon, yoon ne nañ dugal, ñu ne duñ ko dugal. Ba tey ji ñu nekk ci ngim cangam boobu. Loolu yëpp pour lan? Parce que ragal. Waa ji dafa ñemewul bëre ak waa ji. Parce que nag Ousmane Sonko làmmiñ bëri na nii de, mais song ko ci politique, taxawal ko ci politique yombul. Te ku ko weddi ba 2024 bu nemee ñu am ndam, bu joxeñee Ñu am ndam. Di leen nuyu, di leen baalu àq ñëpp. Lépp lu ñu fi wax nag, nga xam ne suñu xalaat. Nga xoolal ma tamit ci biti ndax amul oto 4x4 bu taxaw.
Am na solo.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Diagne Solution nee na bëgg bëre bañ bëre te ndam it far force day am, ak nu mën a amee rek dañuy am ndam. Yàlla mën na ko. Kon loolu lépp mi ngi sunu kanam. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax moom it dafa bokk ci kër gi, macha Allah. Ah, fan yii yëpp gis nga ko, dafa jàpp nekk ci parrainage yi, nekk ci yeneen ak yeneen, mais bu ñu nekk émission rek day daal di daw ñëw ni kër gi moom di kërug solution. Kërug ñëpp la, rawatina ñi bëgg Sénégal. Kër goo xam ne dañ koo taxawal pour Sénégal, yaakaar naa buñ si woowee ku bëgg Sénégal, maam fierté nga koy def ak mbégte. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di santaat Abdoulahi bu baax a baax ak ki nga xam ne mooy Modou Diouf, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel. Di wax ni ñu gën a commentaire te partagé te dugal kër yi bu baax a baax ak baaraam bi taxaw. Seen mbégte mooy suñu yitte. Lépp lu ñu xam ne wax nañ ko te waruñu ko wax, ñu ngi si jéggulu. Lépp lu ñu wax muy noonu, ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.